Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dañu baaxu woon bu àjjuma ñu def waxtaan wu tudd ilallahi ibadallah. Waaye tey xam ngeen ne day bés bopp, bésub feetu liggéey la ak liggéeykat yi, feetu liggéey ci boppam, fête du travail wala fête du travailleur, bu fekkee noonu lañ koy waxee, muy liggéey ak liggéeykat yi. Dafa am ci pénc mi menn mbër mu ñuy wax ñàkk. Liggéey rekk ko fi mën a jële. Dafa am ci pénc mi mbër mu ñuy wax ñàkk. Mbër moomu ñuy wax ñàkk, xam naa léeg-léeg sax sunu mbokki journaliste yi ñi ci jékkuwut wolof di wax ndóol. Waaw, sunu mbokk yi ñi ci jékkuwul làkk wolof di wax ndóol. Ndóol ëpp nay wax, parce que ñàkk ak ndóol du benn. Déedéet, ñàkk ak ndóol du benn. Ku ndóol du am carax yum sol mukk. Ku ndóol du am carax yum sol, maanaam du ami dàll, du ami dàll. Ku ndóol du am mbubb mum sol, day ab mbubb wala muy awanteeg mbubb. Boo demee ci ganaar bu amee 10 doom, daf ci am doom bu ñu tuddee ndóol. Léeg-léeg mooy putte lañ koy wax léeg-léeg, nga xam ne du am genn kawar ci yaram bi, kooku la ñuy wax ndóol. Waaye suñu mbokk journaliste dañ naan dëkk sàngam ndóol wala nangam nangam ndóol, loolu baaxul. Ñàkk la ñuy wax. Ak ñàkk mooy koo xam ne kii, képp koo xam ne mënoo añ, reer, ndékki, dangaa ñàkk. Waaye comme mën ngaa añ wala mën ngaa reer wala mën ngaa ndékki, ndóoloo. Ku demoon ba nag amoo loo añe, amoo loo reere, amoo loo ndékkee, amoo loo sol, amooy dàll, ah, kooku nag daa ndóol. Waaye nag kooku ndax am na fi? Waaw, baat boobu lu jar a bàyyi xel la. Ndóol bokkut ak ñàkk, ñàkk bokkut ak ndóol. Suñ mbokk journaliste yi kon ñu bàyyi, ñu ngi xeex ndóol, loolu kenn du ko wax, ñu ngi xeex ñàkk la ñuy wax. Léeg-léeg it dañ jàpp ne koppar mooy xaalis, xaalis mooy koppar. Alaa kulli xaal, loolu beneen tomb la. Waaw, di courage nag, waaye ñu bàyyi ci xel ci wàllu baati wolof yooyu nga xam ne léeg-léeg ci pénc mi ñi ci xamul dara dégg ko. Am na ñoo xam ne ñoo defe ne soxna mooy jigéen, jigéen mooy soxna. Déedéet, déedéet, jigéen ak soxna du benn, soxna ak jabar du benn mukk, soxna ak jabar du benn. Déedéet, soxna leneen la. Su ko defee ñàkk ci pénc mi, kenn rek ko fi mën a jëlee wala lenn rek ko fi mën a jëlee, mooy pénc mi bi ñu gisee ne ñàkk a ngi fi, dañoo daw di làqu fu ne pour ñu dimbali ñu ci ñàkk ndax mu jóg fi. Waaw, am na ay taxawaay yoo xam ne Ay nit a ko taxawoon di tagg ñàkk. Am na taxawaay ñoo xam ne dañu ne ko ñàkk Yàlla la xañ, ko am moo la jox, tëddi nelaw. Waaw, am na ñoo xam ne dañu ne nit ñi ñoo joxul ñi amut, ndax pénc moo dem am na ci kook mu ngay jënd lu soxlawut, mu ngay rënk. Bi tubaab yi tàmbalee dugg ci pénc mi, ñu commencé jàng, ñu tàmbalee dem ci capitalisme yi pour làqu ci ñoom, sottiwut. Ñu dem ci socialiste yi nga xam ne marxisme yi lañu, sottiwut. Fu ne ñu làqatu fa, sottiwut. Waaw, fu ne ñu làqatu fa, sottiwut. Kere bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ca Makkatal Mukarrama, ba nim gàddaay Madina, ba nim def fatxu Makka, mu proposé waa adduna lu fi jëleeg ñàkk. Waa adduna ñi ci complexe complexe. Ba demee tey Malaisie, Malaisie, xam naa boo ko laajtee, boo ko laajee ñoom Mubarak Loo ñoom ak ñoom Cerno, xam nañu ñooñu ñàkk complexe giñ def ba jël système islamique xeexa ko ak ñàkk, ba tane ñu bari ba fi ne seen réew mi ñu ngi defal formation ay nit lu jëm ci wàllu économie. Mu tax bi lislaam ñëwee, ñëpp daw làqu ci yonent bi. Mu ne lu xew? Ñu ne ko ñàkk ñàkkanu dàqe sunu kër yi. Ndeysaan. Ah, mu ne waaw, fu ngeen jóge nii? Ñu ne ko danoo demoon ci gaa yoo xam ne dañu ne ñàkk baax na. Mu ne déedéet, loolu wérul. Ñu ne ko bañ fa jógee, ñu daal di dem làqu ji ci capitalisme yi. Mu ne lu ñu leen wax? Lu ñu leen wax? Ñu ne ah, ñoo déedéet, ñu dem làqu ci jabri yoone yi. Ñu ne ñoom ñàkk daal jërul xeex, ndax ku ñàkk Yàllaa la ko teg. Yonent bi ne déedéet, loolu wérul de. Ñu ne ko ah, ñu jóge fa bi ñu latte ñëw ci yow, dem làqu ji ci ñi nga xam ne ñooy waa kër Marx yi, waaw, capitaliste yi. Lu ñu leen wax? Ñu ne ñoom dañu ne ku jàmbaare te jàng am teraanga, ku jàngu jàngaare woo doo am dara. Mu ne boobu tam leerul. Fi ngeen mujje? Ñu ne daal jenn waaye fi feeñoon ku ñu wax Marx, Marx moo ñu ci capitalisme. Mu ne lu ngeen wax? Ne ko noonu daal nee na daal bu ñu liggéeyee lu bari ñu domp ca tuuti jox ñu, mooy tax liggéey baax. Yonent bi ne loolu lépp dara baaxu ci, dara baaxu ci. Moo tax mu naan laa ilaha door ne illallah. Waaw, laa ilaha door ne illallah. Laa ilaha li gaay doon def dara wala boog li ci baax bariwul boog, ngeen baal ma ci terme bi, illallah. Ñu ne ah, mu teg loxo ba ca dund ba ne Muhammadun rasulullah, man mii maa andi li baax. Ñun ñëpp ñu fortoso ndeysaan ci gannaaw yonent bi, génne suñuy mouchoir ne ko salla alayka allahu ya alamal huda. Ñàkk yi nga xam ne moo lakkal penc mi wét te fu ñu làqu defee ne foofa la rek, ndekk du foofa. Moo tax fi nekk nii ñiy falu ci réew meeg réew yi ci Afrique geeg li ko wër, nit ki biy falu day gis ne war na fee mën di ñàkk, mais xalaat bi mu koy dem di ko dindee ji moo dul baax, moo tax day mel ni moroomam ndeysaan. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaw, min indépendance ila yawmina haza. Waaw, boo ñëwee, booy bëgg a ñëw, da ngay am xalaat yoo xam ne boo dikkee rek da nga ko dindi, mais xalaat yooyu ci boppam boo duggee ba ci biir da nga xam ne fii rek lay mujj. Yonent bi ne laa ilaha illallah, ñu ne waaw, mu ne teg baaram ci dënn ba ne Muhammad rasulullah, man mi maa fi bëgg a jëleeg ñàkk. Tey jii mooy bis bi nga xam ne syndicaliste yi ci lañ daan jóg dem ba palais yóbbu seen lettre, ndeysaan, daan ne président lii moo nu naqari ci liggéey bi, lii moo nu naqari ci liggéeykat yi. Waaw, président ne waaw, indi leen, danaa ci faj yéeg yéeg yéeg. Yonent bi tam ñu daal di ànd ñun ñëpp wax ko fin jaar ci jéem a dindi ak ñàkk baax si ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñu man mii maa fi mën a jëleeg ñàkk Te Yàlla ma jox jumtukaay bi. Ñu commencé fomp sunu ñaq nag, ne tekk di ko déglu. Mu ne ma wax leen programme bi ma am man bu wuuteeg yi ngeen fi fekkoon. Ñu ne tekk. Mu ne banque leen seen baram, wala yéen ñi noté ngeen noté, yéen ñi enregistré ngeen enregistré. Ñu ne ko waaw. Mu ne al amalu liggéey, al amalu liggéey moo fi mën a jëleeg ñàkk. Ñun ñëpp nuy xoolante. Mu ne waaw waaw. Bu ñaareel ba, kafalatul musirina min al aqarib, mooy ñi jëkk àdduna jàppale seeni mbokk. Léegi keroog saay mbokk yi keroog bis boobu doomu aadama yi kontaan nañu. Waaw. Mu ne leen ñetteel bi, azaka mii mën na fee jëleeg ñàkk. Ñu ne azaka men? Mu ne waaw waaw. Ñeenteel bi, ngeen wut trésor islamique. Ah, ñu ne ko waaw, na ngeen am, mu ne na ngeen am trésor islamique te ngeen fexe teg ko ci loxo yu set. Waaw, jul di ca def ba mu ne muut. Ñu ne waaw. Mu ne bi ko juróomeel, ngeen jàng alxuraan ak yim teg borom am am yi te du asaka, ngeen jëm ko doxal. Ñu ne waaw. Mu ne juróom-benneel bi mooy sarax yi nga xam ne nit lay coobare mu def ko rek, ngeen fexe ba sarax yooyu ngeen organiser ko ba bu génnee dugg fi mu war a dugg. Mbokk yi, keroog mbooloo ma bi yonent bi daaneelee laa ilaha illallah, parce que li mu wax ni dafa logique te doomu aadama nangu na logique. Waaw, mu ne ñooñu ngeen doon topp ñëpp nag, yëf yi du ñoom, ndax ñoom dañ dul laaj Yàlla, seen bopp la ñuy laaj ak seen kilifa yi, te seen kilifa yi am na ñoo xam ne ñi leen jàng tabarkàlla leerul. Kon bu ñëwee bés naka tey ñu ne tey la 1er mai, ndeysaan, 1er mai bu fi fekkutoon corona, bu nu xëyee ñun ñëpp tali ba la ñuy nekk jëm pale. Waaw, malheureusement mu fekk fi corona mii la jël ñu witt, ndeysaan, la jël àdduna si witt, ndeysaan. Ñu ne ah, mu ne waaw. Waaye mbokk yi, juróom benn yooyu yonent bi wax, joxoñ leen, joxoñu ko rek daal di cay génn. Déedéet, jumtukaay yooyu bu ci nekk dafa am lu muy tekki. Kon looloo tax tey doonte ajjuma la ilallaahi ibadallah, ñu àbb ko def ci liggéey. Nu déglu alayhi salaatu salaam. Waaw, mu ne kon nag liggéey muy jumtukaay bu njëkk bi pour jële fi ñàkk. Waaw waaw. Sunu borom daa wax ne ci saar wu tudd al mulk, huwa alladi jaala lakum al arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allahu akbar. Liggéeya ngoog. Yàlla mu ne maa leen tàggatal suuf, maa leen tàggatal suuf. Bi ma leen tàggatalee suuf, suuf dafa nangu. Moo tax famshu fi manakibiha, wut liggéey na leen jaral sol seen dàll, dee leen xëy. Famshu fi manakibiha, dee leen xëy. Wa kulu min rizqi, ku xëy am lool lekk. Ah, mu ne waaw, ndax dama sunu borom ne dafa, mu ne dafa suy wërsëg. Waaw, dafa suy wërsëg. Famshu fi manakibiha. Waaw, mos naa ko wax Sëñ Mbàkke Si la ndeysaan, famshu fi manakibiha ba ma ko koy firil. Mu ne ko càlle laa juddoo ndeysaan. Waaw, ba càlle duxut, Baay Mbay jóge fa ñëw Mbàkke. Ndeysaan, nu nekk fa ba toll ci dal jàng, mu yóbbu nu kub kub, nu jóge fa ñibbisi, mu yóbbu nu càlle, nu jàngi arab. Nu jóge fa tàmbalee jàngale arab, ndax boobu boo amee shahada ibtidaay rek, certificat rek, tàmbalee wax daxala dugg na, xaraja génn na, ba bi bu. Waaw. Ndeysaan.
Lekk nag wër Sénégal yépp ba ak si Dakar. Famshu fi manaakibiha. Waaw, wër Sénégal yépp ba ak si Dakar. Jawre la ñu tàmbalee, jaar Njote, jaar Louga, kër Kabaasi, kër Sëriñ Louga, ñeem Siise, ndeysaan. Waaw, ñeem Siise, kër Mbaarik, tabarkalla, Njare Tuba Njaay, Hanafiya, Manaarul Huda rekk, tabarkalla. Famshu fi manaakibiha. Waaw, ba mu yëfi sa sàppee rek ma ne gaay maa ngi dem Tamba jaayi xar. Waaw, famshu fi manaakibiha, maa ngi dem Tamba jaayi xar. Waaw, tàggu ñoom mbargu Siise, ndeysaan. Yal na Yàlla woyofal nattu yi. Mu ngoog. Kon sunu borom nee na huwa llazi ja'ala lakum al-arda dalula. Moo tax foofu ci laay ji, ginnaaw Yàlla daa tàggat suuf, réew moo dem bu agricole ba jaare ci yoon rek, réew ma suqaliku. Maanaam bu mbay ma jaare ci yoon. Waaye politique agricole bu jaar ci yoon nag moo jafe ci pénc mi. Laaj ko baykat yi. Politique agricole, maanaam politique agricole ci pénc moo mën a defarum pénc. Malheureusement, politique agricole ci sunuy pénc, la ca nekk ay wax, théorie, moo ëpp la ca nekk pratique. Te Seydina Aliou nee na pénc moo dem baykat di ñeetaane, pénc ma du dox mukk. Baykat dañ koy ñee, lu ko may pénc ma du dox. Loolu la Seydina Aliou wax ca xutbaam yu am solo ya. Waaw, tabarkalla, defe naa Nahjul Balaaxa la téere ba tudd, tome 1 ak tome 2. Mu wax ci wax ju am solo jooju ci wàllu maanaam mbay. Nee na ab baykat dañ koy ñee. Toll nay jamono ba bi ñuy door am indépendance, dañ daan ñee baykat. Nun noo ngi fàttaliku suñu waajur mas a nekk fii ci Dakar, ñu tuddoon Alaaji Sàll, nekkoon ca poste ba, ndeysaan, am nañu ko xam. Su ma saana jóge fii ci Dakar ñëw Càlle, bu ñibbisi lu ne dañ ko ko defal ci oto ba. Waaw, bu ñibbisi lu ne dañ ko ko defal ci oto ba. Léegi boo demee Càlle yaay yóbbu, waaye doo fa jëlee. Ngeen baal ma nag. Xanaa Anta may la gerte wala nga fekk fa nogay mu bëlëk mbuus gerte. Loolu politique agricole boobu la sunu borom wax fii ci wàllu liggéey. Waaw. Huwa allazi jaala lakumul arda dalula. Ci la politique agricole bokk, ci la politique élevage bokk, su fekkee noonu la, ca la bokk. Waaw, Ismaël Sow. Waaye su fekkee te lépp ay théorie la, bu résultat jotee doo gis dara. Waaw, bu fekkee lépp ay théorie la, bu résultat jotee doo jot dara. Waaw. Saalix yi, yonent Yàlla Saalix mas na ko wax ay bokkam: yaa qawm, u'budullaha maa lakum min ilaahin xayru, huwa anshaakum min al ard. Ñu ne ko waaw, mu ne wastaamarakum fiha. Waaw. Yàlla moo leen bind ngeen jóge ci suuf. Ñu ne waaw. Mu ne rikk waaye seen yaay jooju bu leen ko sàggane. Allahu akbar. Huwa allazi anshaakum min al ard. Mu ne suuf mooy seen yaay. Waaw. Wastaamarakum fiha. Allahu akbar. Moo tax wastaamarakum fiha, suuf daa war a dund ndax mooy sunu yaay. Bokk na ci suuf dundal ko mooy bul defe ne mbalit moo jot rek xëpp ko ko. Parce que suuf si mooy nature bi te mooy sunu yaay, ci suuf lañ jóge. Yaay dañ koy fonk. Boo fonkee yaay, yaay fonk la. Te ëllëg bisa ngi ñëw, moom mi nu wasi noonu, moom suuf mu ëmbaat nu, muy bàmmeel. Yàlla na yéex. Mu ëmbaat nu duggaat ci biir. Ndeysaan. Seet tet. Waaw. Huwa anshaakum min al ard. Ñu ne waaw. Mu ne wastaamarakum fiha. Mu ne seen yaay mooy suuf. Wastaamarakum fiha. Dundal leen seen yaay. Na ngeen toppatoo seen yaay ji nga xam ne mooy suuf. Ndeysaan. Mas naa cee def waxtaan, ndeysaan. Sunu mbokk moom nga xam ne moo daan nekk ci suuf, ci nature bi. Te daal di xëy rek, tabarkàlla. Waaye wax na dëgg de, su yonent Yàlla yu Saalihu moo ko waxoon mbokkam ya. Yàlla leen bind, jële leen suuf, suuf mooy seen baay.
Mu daaw. Moo tax lislaam, mbokk yi, ubbi buntu liggéey, ubbi buntu liggéey. Bu kenn xeeb la muy liggéey. Waaw, bu kenn xeeb la muy liggéey. Mas naa dégg coon sekk naan lu waay def di ca torox, keneen tedd na ca. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne mbir yàlla demee noonu, lu waay def di ca torox rek keneen tedd na ca. La la tax a torox ca liggéey booba, yaa ko toroxal, yaa ko xeeb. Gis nga koo seen buñ ko joxe xaalis da koy baxañ def ca poos ba, du ko bari le mukk. Ma wax la ko tey, koo xam ne buñ ko joxe xaalis da koy dank rek taxañ def ca poos ba, du ko bari le mukk. Waaw, xaalis da nga koy yemale ba zéro yi yem ba jëkk lool, nga def ko fu baax, bu ko defee mu woo ay moroomam. Waaw, te bañ caa nay nag. Waaw, kon liggéeye ngoo ku koy def ko ne war ngaa tedd nag, waaye mën a liggéeye, mën a liggéey, mën a liggéey ba mel ni xorondoom, te loolu liggéey ki ngay liggéey looy xañ la ko it, loolu tam ci méccam liggéey baaxul, day tax nit ñi tey la liggéey. Waaw, liggéey daa war képp kuy liggéey ñu xam ne mi ngi liggéey. Waaye réew am na réew yoo xam ne suñ réew mi ci la bokk, ki dàqa fo muy ëpple kii liggéey. Boo dee fo moom lu ne mën nga ko am, waaye boo dee liggéey da nga liggéey ba liggéey fi dara nekkut. Bu doo am kër, doo am jabar, ah doo banque compte moom waxuma la ko. Am na ñoo xam ne fi lay nekk nañ ci dëkk bi ba jóge fi ndeysaan, amuñu fi 3 mètres carrés peut-être, waaw 15 sur 10 sax amuñu ko. Lu waral loolu mooy li ñuy liggéey dañ ko dul def ndeysaan. Boo demee ci liggéeykat da ngay xëy di liggéey ba weer wi jot nga am indi 300 000, ñu yëkkati ci 50 000 jox la. Yow yaa war na moom 100 000 yi, waaye duñ ko def, duñ ko def mukk. Ku liggéey ba ñëw bu ñu pàcc la nga liggéey def ko ñetti xaaj, waaye na borom liggéey beeg borom jumtukaay beeg yooyu noonu ko ñoom Oustaz Ahmed Dame Ndiaye di jàngale ak docteur Babou ak docteur Ablaye Lam Sam. Mbokk yi, liggéeye ngoog. Waaw waaw, léeg-léeg ma nettali leen waxtaanu Ibrahim ibnu Adham ak xaritam ba Shaqiq al Balqi. Ñaar ñépp ay mutasawifoona lañu, maanaam ay sëriñ lañu woon ni sunu sëriñ si. Ñu dem ca jàkka ji julli ba noppi rek, Shaqiq daal di koy tàggu Ibrahima ibnu Adham, ne ko man kat dëkk bi fi nekk nii moom jubuwuma, ma bëggoon dem Côte d'Ivoire ndax mu tane. Jamono yo Côte d'Ivoire di tane, waaw, jamono ñoom Baye Sam Seck ak ñooñu ndeysaan, waaw, ak sunu grand frère ba Modou Sall, noo bokk ndey ak Baye ndeysaan, demoon na Côte d'Ivoire, dafa faatu, ci doom ya asti la bokkoon. Bi ko Shaqiq tàggoo, Ibrahima ne ko loolu mën naa nekk, Ibnu Adham ne ko loolu mën naa nekk, ñu ñaanalante. Bi ñu julli tisbaar mu gis ko, wala ca ëllëg sa ca fajar mu gis ko. Ibrahima ibnu Adham ne ko waaw jàmbaar lu xew? Mu ne ko dama dëpp. Mu ne ko loolu tax a dëpp? Mu ne ko man daal damaa waaru. Mu ne ko ah? Mu ne ko man daal fi ma toog ci gaar bi di xaar train bi laa seen am picc mu ràmm lafañ silmaxa, noonu la picc mi boole. May xalaat nag kii fu muy jël lum lekk, moroomum piccam fekk ko fa jox ko sax, fekkaat ko fa jox ko sax, fekkaat ko fa jox ko sax. Léegi ma ne ki ma daal ni gis sama xel ne kon yàlla miy wërsëgal picc mii mën na ma wërsëgal, jarul may dem fenn. Ibrahima ibnu Am ne ko jërëjëf, ñaari picc yi boo ci bëgg a doon, ñaari picc yi boo ci bëgg a doon, teg leen seen baaraam foofu. Incha allahu samedi ak dimanche it danañ ko jël indi ko ci ajjuma ji pour waxtaani liggéey, ndax moo fi mën a jëleeg ñàkk. Waaw, moo fi mën a jëleeg ñàkk te nu bàyyi ndóol. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax a yor seen i këyit. Bëgg la na firiñ fànc la xibaar ci tubaab, firiñ fànc la ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii di C3S, di ñaan borom bi mu barkeel seen liggéey ñoom ñëpp. Waaw, yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.